Léegi nag dafa baax ci digestion. Moom mbéb boobu, même boo xoolee sax cere, boo gisee en général ñu bëri bu ñu lekkee cere di dem toilette wala mu leen di lâcher, surtout cere ak meew, parce que laalo bi ci nekk la. Moo tax bëri na ñoo xam ne bu ñu lekkee cere rek dañ leen di faciliter seen digestion, dañ leen di faciliter ñu dem toilette. Donc laalo boobu boo ci nekk moo ci tax. Donc gis nga laalo mbéb boobu dafa am moom lu bëri lu nga xam ne mën na ko faj ci doomu aadama. Donc baax na ci alimentation, maanaam ci wàllu épicerie yeeg yu demee noonu. Boo demee ci ñi defar, boo demee woon Europe, maanaam ci ñi defar bonbon yeeg alimentation yeeg cosmétique yeeg yëpp, dañ koy utiliser lu bari daal. Dañ koy utiliser lu bari di ci defar ay kii, nu mu tuddati, seen gâteau yeeg yu demee noonu.
Tàngal yeeg yooyu.
Tàngal yeeg yëpp dañ ko ciy boole. Dafa baax aussi ci constipation, maanaam seere. Ñi am dañuy seere buñ ko.